Yàlla dogal na ko. Doxuma fenn ma sàccuma nanuma damay doomi géwël. Maa ngi rëkk, maa ngi rëkk, maa ngi rëkk, dama rëkk di ma sama. Xoolal, dangaa bëgg lëmbal, dangaa bëgg lëmbal.
Asalaamaaleykum mbokk internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar comme nag ni ñu koy baaxee rek di ànd ak yéen saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indi. Tey nag Tické mi ngi noonu, buñ fi gisee maquillage yu faa rek yu débordé ak ay lant yu kii ak ñu xam ne bés bee ko laaj. Kan moo woote tey? Nabou Dash. Nabou Dash moo woote, ñu ngi nii këram, muy def li nga xamante ni moo di takkam tey jii. Su ma juumul li cinquième mariage wala sixième la. Non, jàpp dama xamul ban la ci. Ah, mi ngi doog a sëy. Ok, ayca ñu toog ak kenn ko xamante ne nag sénégalais yi bëgg nañ ko, muy Tické. Tické, maa ngi lay nuyu.
Ah Lalla, maa ngi lay fay ba biir.
Tické, tooga correctement, jàkkaarloo caméra bi lii baa jàmm.
Non, damay bañ a surux ndax li ma bëgg a wax tubaarkaal dama ko bëgg a jël mettre ko tey ko sa ay mais yu bari. Lalla, na mu naan xam nga sama xarit nga. Daanaka bu ñu fekkante rek mbir mi rek il faut mu doon tumbaak rumba ba mu gën a neex.
D'accord, mi ngi noonu. Ñu gis la tey ci bésu Nabou bi. Yan relation ngeen am? Dégg naa bi ngeen amee 7 ans ba léegi yéen a ngi ànd, ngeen amee juróom-ñaar.
À l'âge de 7 ans, loolu kenn du ko weddi te nit du ko dindi, te lu Yàlla def tubaarkaal jàmm mënu si dara. Soo gisee ni ma comporté woo, xam ne tubaarkaal bis bi du ma si silib caay laa ci. On dirait que bu la nee yaa moom dafa neex te Nabou Dash ku ne bëgg na ma dugg sa kër ndax xale bu tere leen ndayam tubaarkaal yëg nga ne kër gi moo ko tabaxal yaayam jokko ko te dëkku te yaayam. Ah, te lii moo gën a ndaw. Nabou bi may ànd ak moom tubaarkaal mi ngi bëgg a yàgg waaye neex na ba noppi ndax lépp loo xam ne géram koy defar rek tubaarkaal la ñee ñoom teral na ma ko bur Yàlla ma teral. Xam nga fan la ma njëkk a teralee? Bi ma sàkkee sama yaay ju baax ji tubaarikàlla may judd te yóbbuwul sama meef, bësul sama bakkan bi, ñodduwul sama no ba ma doon nit entier, pas de fracture ni de déception. Ma judd tubaarikàlla, Yàlla may ma ay nit, du ma denc ay loxo. Laal la loxo bu ma bàyyi loxo mu ngi ma téye.
D'accord, Nabou bii mooy ñaata sëyam?
Non, Nabou nag bii nii mooy premier sëyam.
Ah.
Waaw.
Tické, ma ne xam naa da nga comprendre, ma ne Nabou bii mooy ñaata sëyam?
Maanaam ci gàttal may la làkkoo ma français ndax du ma dégg, làkkoo ma anglais, laaloo ma ci lawbe li ma doon. Dama ne Nabou c'est la première fois muy def mariage am.
Ah, bii mooy mariage am.
Waaye yeneen da doon publicité.
Ba léegi ñaata publicité?
Def na quatre bandes annonce, mais actuellement féeri baa ngi soog a daw. Sama waa ji maa yëg nga ne moom du publicité kaboy G Indo lu mu publicité loolu la joué. Ñu bëri dañoo yaakaar ne dañuy tourné clip, xew bi du dëgg, day am far force waaw.
Madame naka la? Dégg naa ñu naan madame.
Madame Mbacke la tubaarikàlla. Oto bi jar 75 millions, ñu may ko 100 millions. Oto bi barki démb tubaarikàlla ci laa dugg dem ba ci atelier Pape Bey jëli sama ñëw ak Baye Modou Masata Masaya Ndaa.
Kon oto bi ñëw na.
Maa ciy dugg tubaarikàlla, muy dawal ñuy compter mboolem vidéo bu ñu def ci biir oto bi lañ ko defee. Jëkkër ma ko bëgg da ko sponsorisé. Film boo gis am na sponsor te ki ka sponsor du sonn.
Mais yéen
Société laa ko tuddee, moo yaatu ba mel ni Covid 19 ku ko mën ci digg réew mi.
Mais yéen ñaar yi, ndax mën nga ñu ci cofal tuuti? Parce que ñun comprendre ñu quoi, rawatina ñenn ñi bu ñu gisee tey comme ni nga ko waxee, bu sëyee tey suba mu ñëwaat, keneen ñëwaat, te millions yi di gën a dàqante. Problème bi lan la lool kaa bi?
Le travail de maman. Léeg-léeg ni dana jekk loolu jonga ma te sens du ko topp. Sens nag moo gën licence. Papa Ndiaye ko way jamono nit jekk na tubaarikaal jonga ma xees belli te sa ay xayri jëb tubaarikaal bu xësee jëb boo ca toogee jëb ba mun naa dem, boo ca génnee dootoo déggati heure ménage sa bukki bi dootul ko gëj a laal. Waaye sama waay tubaarikàlla macha Allah, travail de maman ak ñaanu Yàlla ba tax na bu jógee ci biir tubaar das waaye bii mooy dernier tëj na.
Yan seede nga nu mën defal ci moom?
Loxo musu ko téye, loxo mu koy soog a téye.
Kon yee nekkuloon ay sëy?
Non, tey sëy yi mu doon sëy yëpp noonu dama doon ambiance moom musuma ko yedde, mais bi ma ko yeddee ni da ciy toog.
Koko nag.
Ah non, musuma ko yedde, maa ngi koy soog a yedde parce que mu ngi soog a sëy. Yooyu yëpp da doon publicité, da doon publicité ndax sëytu.
Ambarka loo.
Da doon publicité, ay pub la, ay pub. Nit ñi ne comprendre doon yaakaar sëy yooyu dëgg la woon.
Ah, nekkul woon dëgg.
Nekk woon dëgg, da doon publicité. Daa am ay bande annonce yu mu bëggoon dugg. Dafa am benn nu mu tudd maison de production bu ko bëggoon a produire ci affaire série bu ñu tuddee Beaucoup de mariage, ci sama inspiration.
Dëgg la.
Série Beaucoup de mariage benn dañ ko sponsorisé woon pour mu jouer ko, mais série mujj am moo tax ma ne comme te mujj am léegi sëyal nii nga toog nga bàyyi série Beaucoup de mariage bi. Ok.
Kon daal da ngeen fas yéenee dee ci Moussa Mbacke.
Maanaam Moussa Mbacke tubaarkàlla macha Allah, boo déggee Moussa Mbacke xam ne yaatu na ba mel ni mbaaw. Man mii ñaari sec la ma bindal, deux fois sec di kontaan ci man te pareegul ak man. Après mardi man ak Nabou dañuy ànd dem voyage.
Kon Moussa Mbacke nekku Sénégal?
Moussa Mbacke mi ngi fii Sénégal, day dégg loo xam mu ngi koy dégg te dafa très attention, ndax ñu ñëpp dañoo def en attente, lu waay wax des koy dégg. Dafa jàpp jabaram def ko en attente depuis avant-hier. Lu waay wax na bu incha Allah waaw dig ñoo lay woon ne la allo, looy waxante ak na bu ak mbaa jàmm la. Yaay ma ko ñaanal, dafa teral ndayam, góor teral ko.
D'accord, dégg naa da ngeen di waaj a tukki mardi ak jàmm, fan ngeen
Foofu nu ko te verbe pat. Dëkk bi ñu dem noonu, région de, ndax nit ñi fu ñu xam doo àgg te bëgguma tubaarkaal ku ma karate karkaraanoo bi lay bañ.
Mais avion ngeen war a jël.
Waaye yow Daa mel déggoo ma de, waxuma la avion de, ay avion ni ay reex sax la may def.
ci roppalaan bi.
Xam nga nit des na tukki te vol du ko yóbbu, nit des na tukki te oto du ko yóbbu, nit na tukki te sar du ko yóbbu. Ay tubaab loo mënta yóbbu rek mun naa ma ne ko man damay ànd ak moom dem.
Yan seede nga ñu mën a defal ci Nabou moom mi nga xamante ne moo xewle tey?
Waaw, Nabou nag boo ma laajee ci moom dinaa ci sori, ndax nag Yàlla moo ma boole moom te bi ma boole moom yàgg na te dara ñaawul. Nabou musuma ko woo ñaan ko, musuma woo ci lu ñàkk fayda. Nabou ànd ma ak moom benn yoon mu ne ma kaay tux, Nabou naan loowu ma beer. Nabou ànd ñu fenn foo xam ne mu ne ma defal traitement pour lu lay neexal, musu def ci àdduna. Nabou fu ma ànd ak moom daf may woote. Nabou ànd ma ak moom mu ne ma sàmbara ngi ne boole naa la góor mu ne am sama ween ba mu rose, daf maa bàyyi gratuit may mars lu ma am may na ma ko, di ma teral enveloppe la may may, su may may day sëgg. Ku ma ànd nañ ci àdduna ne Nabou teg na la loxo, ku ma présenté Nabou, Nabou teg na ko loxo. Kon man du ma denc loxo, ndax loxo ba ma bàyyi rek loxo ngi taxaw.
Kon daa am ñuy kii ba mu rose.
Sama diggante ak Nabou, diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou, sot seeg def ci li toq ci diggante bi ñu tàqale kaay jeex na. Fii nag ku fi soxor sa toñu kaw bi la ñuy tegg ba faw. Dakar Buzz laa ko waxee, ngay ree ba faw.
D'accord, yan conseil nga koy jox ci sëyam comme mi ngi dugg ci cinquième sëyam?
Waaw, mu góorgóorlu na bii paa nag, mu góorgóorlu parce que nag jëkkër ji ko takk da ko aimé, ndax mbaa yi nga ne Nabou mboolem lu muy def nii depuis démb ba tey, li ñuy fere ak li ñuy def ci baas ak traiteur 2 millions laa ko fay pour suba boucher nu tëddi buffet suba 2 millions. Waxuma la baas. Nabou tey lay sol 6 yére yoo xam ne yére bu ci nekk soxlawul 1 million. Bàyyi moo da ko ñëwal ak Pape Bey ñoo ko ñëwal. Nabou Dash laalu premier cadeau dara. Man mi di maalaw ay millions la ma jox, tubaarikàlla, ma wékk ko sama saak bi, bëgguma dara manqué, lépp laay faj ko. Sama diggante Nabou nan ma ñaanal ngir Yàlla mu jëm ca kaw.
Tické, dañ la gëj a gis ci loo nekk fan yi, lu tax nga raar internet bi, gëj nañ laa gis?
Waa internet bi fan yi lan ma gëj a gis ndax sama yaay dafa xawoon décédé, ma xaw koo raar. Waaye tubaarikàlla maa ngi ci dëbb def ba mu baax, ndax chaque samedi maa ngi ci Amina Poté. Amina Poté sama géer googu tubaarikàlla mu bëgg ma, yaayu Papichou. Papichou moom ko yekkata yekkal ma ñëmbaa mu gis ma ne ma Tické la ba naa mu ne ma lay sotal ay classe te loolu la. Amina Poté bëggul kenn, man la bëgg. Kenn kum ne bëgg na la ku jigéen ay ree nga koy def, man la bëgg. Maay karoy bakkanam su nooyee ma daal di naaw. Moom Poté yaayu Papichou ki bëgg ñëpp, ki taal artiste ba mu tàkk. Dama ne kooku Serigne Saliou la bëgg, borom jur, borom jàpp na, borom xel kom, borom ki bëgg Cheikh Béthio ba mu jeex.
Fan yi dinañ koy gis lu baree bari bu solo wala mu def ay vidéo ga ñu ci bari di dal ci kawam, di wax ci colinam wala ñuy wax digganteem ak Viviane, te ñoom ñaar ñëpp ñaari doomu réew mi la, te ku nekk ñu ngi liggéey, mu ngi liggéeyal réew mi liggéey bu rafet. Ban gis-gis ngay am ci loolu?
Boo demee ba mu leen ne artiste nga, saa yoo yeewoo te tudd ñu la ba yeboo nga di wuti sëriñ bu la sang. Man heure bu ma yeewoo dinaa seet lu ma xëppoo pour ñu tudd ma balaa maa jóge sama kër dem sama kër yaay. Artiste bu fi toog jamono ji nga solu, man sax dama bëgg gis ni ma comporté woo, coow laa bëgg. Xam nga ne musóor bi du sama musóor. Xam nga la lante nan waxante dëgg, xew mi lante ñu coppat Mais lante bi sama benn bët bi lan yóbbu, jël benn bët bi ne ko coppet yow lante bi, bàyyi ma benn lante, xaw ma ba tey ku ko jël, te man sant ma fu ma neloo, sant ma fu ma tëddee.
sama la doon waajal laa waa.
Lii moom ma def kaa ku yóbbu Lante bi suruxu bu suruxul ma sant ko, dañ koo coppate.
sama lante bi suuf suruxul sa biir.
Man sant naa ku naan bif loxoom, mais xamatuma kan la si nit ñi. Mais nan ma delloo sama lante laal la bëgguma ay wax. Xew mi suba la, tey dañuy fuddan doog ñu yóbbu sama lante suba, mbaa duñu yóbbu ñaari lante yi ngeen bëgg a yóbbu, du ngeen ko yóbbu. Waaye Nabou Dash jaral na ma lu leen yóbbu ñaari, ma toog di xaar Yàlla te dew ma jàmm gën.
Kon daal noonu nga gis ci mbirum Poté daal.
Ah, wàllu Poté nag moom nit ku baax kooku nag Yàlla def na ku mu teg loxo nga dem, te maa ngi sant Yàlla bu wér wér tax ma xamanteeg Poté. Nit ñu baax rek la ma Yàlla teralee. Poté nag li ma koy wax mooy doxal sa dox ba kenn laal ma pikir ko ci loos. Dama la bëgg, dama la faa, I love you. Loo def noonu la, loo bëgg a def noonu la, yaay yaay Papichou fi nga taxaw ku sañoon taxaw fa. Man mi di wax ak yow, barke yonent bi, fi nga taxaw bu ma sañoon yow Amina Poté ma taxaw fa di wax lu ma neex, ndax na Youssou Ndour mi ne ku mu jël coppet ne teg la ci bon exemple nga nekk fa. Nan waxante dëgg, yow mii TFM ku la fa tegoon tubaarikàlla nga réglé, da ngaa bañ ñu dàq la, waaye ku la fa tegoon TFM yaa ngi Dakar Buzz tubaarikàlla dëgg la, waaye TFM gi ku la fa yóbbu laa nan waxante dëgg, maa yoo xamante ne ça fait longtemps. Bandi nga, wëyu nga, vulgaire nga, capable nga, autorité nga, loo neex ngay def, loo neex ngay wax, ragaloo, ñeme nga, am nga fit.
Waaw, Amadou Sy mooy sama directeur.
Si Malick.
DG boobu nga xamante ni le 20 mu jox la sa xaalis.
Waa dama ne si Malick mbaa yëgee ne fa
Ku nekk ku nekk ak nag ak kii niinal sa
Damay wax ci Adama si nu mu tudd Amadou Si, ndax tubaarikàlla pharmacie bi de ku ne xam ne tubaab bi si la ko sant le, waaye suuf si Yàlla jël ko sant lu ko si.
Fa tubaarikàlla, suukar si tubaarikàlla, Yàlla daan ko fi wàccee, tubaab bi jël daan ne sucre ne si. Waa si Malick tubaarikàlla, ku la mën ci digg réew mi, borom Dakar Buzz e law ba faw tubaarikàlla. Dama ne mbaa yëg na site internet yi nekk ci digg dëkk bépp, yow yaay ki leen di noppiloo. Si Malick Demba Seen borom la dis nga fay joxe paiement boole ak may te boole tanaan la nag maa ngi jéggalu ndax li ma la jox bariwul kenn da yow.
Balaa weer bi de nga fayee ko ba fàtte woon ne fayoon am na.
Noonu.
D'accord. Tické, sénégalais yi bu ñu la xamee wala askan wi bu ñu la xamee, daan nañ la gis ci kenn ku nga xamante ne moom tamit ku spécial ci Sénégal la, muy Soumboulou. Ñu baree bari ci moom lañ la ràññee. Man mii boog ci moom laa la ràññee ci ay xewam, ci ay programme am. Nga nekkoon ci léppam. Ñu jékki-jékki man gëj naa laa gis ci programme am. Takk nañ ko fii gisuma la, ngént nañ ko fii gisuma la. Lan moo nekk seen diggante, seen relation yéen ñaar?
Kan la?
Soumboulou, Soumboulou.
Soumboulou ban la?
Jabaru Abdoulaye Diop Xaas. Soumboulou sa xarit.
Non, xaw ma ko, xaw ma Soumboulou. Maa ngi soog a dégg tur boobu sax ci yow, parce que man xam nga li may fréquenté ay turu ay Tické Lawbe, ay yeneen turu lawbe laay gën a fréquenté, mais tur yooyu kon tur bi li nga xaw a tudd nii dafa xaw a tubaabe.
Soumboulou, Soumboulou Bàccili. Rakku Njoogu Bàccili ak Buri jabaru Balla Gaye.
Non, xaw ma ko. Man sama connaissance yëpp ci aar la, nitu aar yi laa xam, fecckat yi ak waykat yi. Man xaw ma ko.
Waaw, Tické mi.
Waa ah waa laala mi ndax dina ma bëgg a xam loolu ma xam. Non, xaw ma ko.
Non mais Tické, man dama la daan gis ci kër Soumboulou, fa nga nekkoon, fa nga dëkkoon, ngeen nekk yéen ñaar, gisatuma leen nga nekk xarit.
Laala mi da mbaa yi nga ne yow ku la xool nga yóbbu ko police. Man mi fan ban kër nga ma mës a gis? Man de kër Nabou Dash gi nga ma fekk.
Déedéet, man kër Soumboulou laa la xamee.
Non, man nag xaw ma foofu. Man kër Nabou Dash gii nga ma fekk. Man Tické Laobé ba ma gisaatee yaa ngi ma seen soirée Ngoné Ndiaye gëbal, boo ma gisaatee yaa ngi ma seen Maguette Mbaye, soo ma gisaatee maa ngi joué yeneen théâtre nekk ci leneen, wala nga seen ma sa wujju tubaab, wala nga seen ma fële sa famille sénégalaise, wala nga seen ma sa théâtre yax. Waaye man musoo ma seen benn kër ma dafa fréquenté, danga maa jaawale.
Problème yaa ngay démarrer.
Ah, man vraiment aw ma problème. Xanaa yaa am problème, waaye aw ma problème.
Soumboulou Bathily.
Waaw, dama ne.
Nga ne xamoo ko.
Daa mel déggoo ma de, ñaari géer laa yoon jamono yu jigéen.
Waxuma jamono ji, mais Soumboulou moo tax sénégalais yi xam la, moo tax àddina xam.
Man xam nga kañ la ma sénégalais xam? Bi ma sénégalais xam tubaarikàlla, ça fait longtemps. Bi ma juddoo fi ma juddoo, màgg fi màgg, waxoon naa la léegi sa ouverture la ma nit ñi xam.
Non mais Tické nag, attends nag, bu ñu la xamee tey Soumboulou moo tax ñu xam.
Dama ne man maa jaay samay kaset te ndax.
Mais Soumboulou moo jaay sa cassette parce que kër Soumboulou.
Kooku ngay wax xaw ma ko. Man daal maa jaay sama bopp, maa la la bag biir ma may sa penn joor yaay Kunta Kinte, mbokkum yaay Zeyna la guerrière, Séri Serzo Mam Lis Karata, jeeg bi si asegna bi mën a def lu baax, ki ndayam gërëm, ki baayam gërëm. Maa jaay samay kaset tubaarikàlla, tuperaatu ma sa bopp, ma xaw ma ko. Nabou Dash laa xam, Amina Poté ci samay géer yu jigéen. Man aw ma gën a beneen géer yu jigéen bu ma am rek tubaarikàlla ay mili mili masa, mais Nabou Dash ak Amina Poté ñoo ma jël teg ma seen wet.
Tické, xamoo Soumboulou?
Xaw ma ko.
Ñu ngi lay jaajëf.
Yaa ngi may wax tur boo xamante ni ma yooyu sax ngay wax ci ban moo la génne alphabet. Non, damay laajte parce que yi ngay wax xaw ma ko, xaw ma ko di.
Man tey laa bàyyi àdduna.
Bàyyil àdduna nag, man mi àdduna ba ma ko bàyyee du tey. Man ki ngay wax xaw ma ko. Bi nga ma laaj Nabou Dash dama laa wax, Amina Poté dama ma wax, mais yenn tur yi may andi xaw ma leen, loolu moo ma jaaxal di. Ah, lii la rek, la récréation est finie, les élèves entrent dans la classe et réciter l'observation los.
Da nga niroog Aji Maas, wax nañ la ko.
Waa Adji Mass Gueye nit ku baax, ku baax la ndeysaan.
Dañ leen di jaawale lu bari.
Ku mën a wax lu baax, day wax lu baax ndax damay gis muy wax lu baax tubaarikàlla, nit ñi di ci waxantu. Sequma ak moom dara, jotuma ak moom dara.
Waxuma la da ngeen jote.
Naa ko kon.
Da ngeen di.
Xam naa ko kon nii waaye jotuma.
Waxuma la da ngeen jote, da ngeen niroo laa wax.
Waa.
Ndax nit ñi duñ leen jaawale.
Non, moom duroog ku jongo ma. Tubaarikàlla jongo ma de, bu léetoo day dem, bu tegee prix day dem, waaye bu kubee boppam tubaarikàlla day dem. Sama naw la, waxkat la.
D'accord Tické, merci.
Loo bëgg a laajaat?
Non, daa man kay.
Pare gu ma, say question rek laay déglu.
Non, man maa pare man. Kon xamoo Soumboulou kay, man pare naa. Seydi Abdoulaye Diop Xaas borom yëmbal.
Ah vraiment, man de yëmbal laa dëkk, mais aw ma connaissance yëmbal. Su ma xëyee damay def taxi nii rek daal di génn ci milieu bi dem ci géer yi, mais yëmbal gi ma dëkk tamit damay jëkk de dem sama kër yaay. Samay fans club ñu ngi fa, fans club Tické Events. Dama li ngay way wax lii dama koo xamul parce que dama changé, parce que dama nekk ci beneen marche. Tické Events, maa ngi ci liggéey, maa ngi ci lépp. Léegi nag sama mémoire boo ci bëggee boole leneen lu ci bokkul ay ree la may def, parce que liggéey moo nekk actuellement sama bopp. Tické Events te xam nga loolu liggéey, yaa ngi ci sécurité bi, yaa ngi ci wàllu togg bi, yaa ngi ci wàllu lijjanti nit yi, yaa ngi ci wàllu def lu neex pour nit ñi sentir la. Maa ngi taasu, maa ngi fecc, en plus maa ngi théâtre. Kon nekk sama bopp dafa bari. Events boy yaa ngi ci biir. Fu ma xewlee ci sermon dama lay woo. Lalla Events mu ngi ci biir waa Dakar Buzz Events, lépp fi lay xewee. Fi ngeen génne woon sama weene ba muy lang, waaye tey may naa leen lépp, génne leen lépp na boo xewle moo ma neex. Site bi day dem, kenn du ko téye. Sëñ Fall la ko waxoon Senghor nan na ko jàkk bañ koo piis ki ko moom si Malick asamaan si suukar si tubaarikàlla macha Allah. Te lu ma wax Yàlla na waa, te lu ma laal Yàlla teg ci loxoom. Lu ma laal a gën lu ma laalul, te laal naa leen leen.
Merci waay.
Ok, de rien. Loo bëgg a laajaat?
Dara dara.
Maa jug rob ma yedd ko ay nit ngeen ànd ngeen yeddante. Problème yedd bi ça m'appartient. Nabou Dash.
Sëyal sëy bi. Ay nit bu ne ànd tuba ana musuwaar, jëlal musuwaar na nga jooy, jooyal. Pleurer, tu vas pleurer.
Nabou cry.
Ko yow fompa bi wow na. Nabou, sa xarit laa, sa doomu ndey laa. Sëyal sëy bi, Nabou. Boo demee fa ngay sëy, da nga muñ. Sëy daa métti. Bii nag mooy dernier. Dama ne waa Sénégal, waa àdduna, monde entier, Nabou nee na bii mooy dernier sëy bi. Tëj na bunt bi, sànni caay bi. Man lay sponsorisé actuellement. Xanaa kon wax jeex na. Nabou, sëy am na.
Nabou, sëyal, sëyal ba mu neex, yéene nañu la ko.